Mbokki téléspectateur yu KS TV, tey ji ñoo ngi fii nii si Deux Voies Guédiawaye, fas yéene fee waxtaan ak gaa yi nga xamante ne ji ñu ngi dund fii nii lu metti di liggéey, comme métier yi ñaan métier ndaw lu si mel ni ay jaay café ba si jaay tableau yeeg ñii di fejar soble yëpp nii. Gis nañ ne métier bi ñi naan dox na, ñi naan doxul. Loolu nag la ñu bëgg a xam nekk si xamal ko sunu mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ngi suivre. Kon nag DJ topp ma ñu dugg si biir waxtaan ak sunu gaa yi nga xamante ne ji ñoo ngi dund si métier mi. Bi na nga def, tur beeg sant bi?
Mohamed Ndaw. Mohamed Ndaw.
Mohamed Ndaw, gis nañ yow yaa ngi ndaw nga tey, yaa ngi yëngu dafa mel si wàllum fajar soble ah.
Waaw.
Restaurant yore fii nii, yéen naka ngeen dundee seen liggéey bi fii nii?
Ah, liggéey bi métti na trop de, mais ñu ngi koy jéem a maîtriser rek, di xaar ku ñu jàppale rek, loolu rek la ñuy xaar fi ñu toll nii moom, wax dëgg.
Gis nañ yéen ay jeunes ngeen, liggéey bi yéen a ngi si kawam nii. Lii nii moom, est-ce que lan ngay est-ce que mi ngi dox?
Non, demeewul noonu sax, mu ngi dox tuuti tuuti rek, mais demeewul yenn dox yi quoi. C'est que fi ñu toll nii soble bi seer na, mooy loolu, da ngay jaay ba pare pour nga génn sa bénéfice sax, mooy loolu, day jafe quoi.
Ah, yow lii mooy sa métier dëgg-dëgg yow?
Waaw, même pas, yàgg naa ci tuuti de, ay 3 ans rek.
Ah, def nga ci lu mat 3 ans.
Waaw.
Yow yaa dafa mel ni yaa ak borom restaurant bi yéenay liggéey.
Waaw, même pas, dama koy jaay soble, di maa koy dagal soble.
Yow fii naka lay doxee nii, njaay bi nii nii?
Njaay mi waaw, di jaay par benn benn ni ay kilo ay yoon noonu rek.
Yow yaa ngi am ay commande wala?
Waaw, commande par yenn saa rek ma am ay commande, mais bu ma amee commande tey bala ma amaat commande dina xaw a yàgg.
Waaw, ba nga ba yow looy dénk sa mbokk yi, sa ndaw moroomi ndaw yi nga xamante ni ñoom dañuy xëy rek di toog sans pour autant ñu jéem a def comme ni nga def, comme ñi nga wax y a pas de sous-métier, est-ce que métier bi moom loolu ñoom jaar na si ñoom?
Non, fii nag moom boo fi nekkee Sénégal bu xeeb job quoi. Waaw, si nga dagg soble bi nga gis ñu bëri dañuy xeeb pour dagg soble, dañuy rëy pour maanaam dagg soble daal. Ba léegi da ngay gis yeneen ndaw yoo xam ne ni dañuy tànn job, yaa ngi comprendre.
Est-ce que tànn job moom war na si ndaw?
Non, waru si benn ndaw. Job bu ñëw rek jobal pour yow nga réussir, loolu kese moo war quoi.
Yow loo leen di conseillé?
Waaw, man li ma leen di conseillé, ñuy góorgóorlu rek, jàpp te bàyyi quoi. C'est que dañ ne yoonu ndaw du gaaw. Waaw, may digal benn ndaw yëpp nag, bu kenn xeeb benn job, muy dagg soble beeg na yow fexeel fayee ko rek, mais bul xeeb job quoi.
Ok, merci beaucoup.
Ok, dara ñoo far.
Asi na nga def, tur beeg sant bi?
Maa ngi tudd Adama Koli.
Adama Koli.
Waaw.
Adama Koli, yow dafa mel ni yaay gérer restaurant bi de.
Waaw, mais sama tante moo nekk si restaurant, maa nekk si pressing bi.
Waaw, yaa nekk si pressing.
Waaw, bu guddee lay jaay si, man bu bëccëgee laay xëy si di liggéey si.
Adama, yow naka ngeen dundee fii nii ci restaurant bi?
Ah, restaurant bi de macha Allah moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak ñuy suturaal. Yàlla ak ñuy suturaal bu baax a baax. Bu ñu xëyee ñu ngi liggéey di daan suñ doole. Waaw, bu baax sax.
Est-ce que affaire mi ngi dox normal wala?
Ah, mi ngi dox de, tane na de, wax dëgg Yàlla tane na de. Waaw, tane na bu baax. Loolu waaw, suñu wërsëg daal bu ñu xëyee ñu ngi koy am, bu ngoonee ñu ngi koy am, Yàlla ak ñuy wërsëgal daal. Waaw.
Naka yan kàddu ngay dénk sa mbokk jigéen ñi nga xamante ni dañuy xëy toog si kër ga ba ñu def comme ça genre bi ñuy def ci yow?
Ah, xam nga àdduna daa metti, borom kër yi mënuñu lépp, bëgg nañu mais mënuñu lépp. Léegi ñun jigéen ñi, sama mbokk jigéen ñi sax laay wax, àdduna amul solo, ku nekk boo xëyee war ngaa daw uti loo am, du dëgg, loo am bu ngoonee nga indi def sa kër waaw.
Dafa mel dañ ne tey seen jigéen, seen moroomi jigéen ñoom it dañoo bëgg ngóor a xam nga dañu gis ñu naan fu góor lu dama man sama genre ñu naan lu sama jëkkër dafay may damay jéem a def.
Waaw.
Loolu dafa mel ni da leen di gën a jëmmal de.
Waaw, parce que borom kër gi bu xëyee liggéey nga defar xale yi ñu jàngi, war ngaa mën a tëj sa kër dem uti loo am. Bu xale yi wàccee, yow it nga wàcc ngoon, borom kër gi wàcc ngoon, balaa moo ñëw fekk nga defar li ngay defar lépp, ñu bokk wërsëg bi.
Te it gis nañ góor yoo xam ne ñoom dañuy bañ loolu de, comme seen genre gi nii yéen. Est-ce que doo dund loolu?
Non, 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 sama borom kër moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ba ma takkee ba léegi macha Allah, bu ma xëyee am lu ma war a liggéey, ma am place wala ma war a am lu ma liggéey, ma ko tàggoo daf may bàyyi.
Yow daal yaa sa borom kër daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, côté boobu moom sant naa ko, gërëm naa ko. Su ko neexoon mu ne ma toogal ci kër gi, bul dem uti dara, mais su ma ko ne damaa gis liggéey wala jël nañ ma fii, ñu waxtaan ci ba jiboo ci ay kàddu, mu ne ma boo xëyee nga dem liggéey, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ Sénégalais yu bëri dañuy xeeb liggéey, est-ce que ñooñu lan ngay.
Non, non, liggéey moom, liggéey moom jarta xeeb, ndax amaana boo ko xeebee sa wërsëg doo ko jël.
Lu ndaw loolu ngay am, Yàlla amaana sa wërsëg mu ngi koy ubbee foofu. Du dëgg? Moo tax liggéey daal jarta xeeb. Boo xëyee daan sa doole, weer bu dee nga am loo téye, ñu lay fay, wax dëgg Yàlla jarta xeeb.
Mais fay gi moom fii amul problème?
Non, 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 maag sama rakk ñoo fi nekk ak sama tante, waa wax dëgg Yàlla.
Da ngeen loué fii wala?
Waaw.
Ah, da nga ko loué ba cherul location bi?
Cher na de. Cher na moom.
Waaye daal yéen si jéem.
Waaw, ah, alhamdulilah daal. Xëy toog toog daal la ñuy bañ daal, ñun ñoom suñu fan yi xëy toog la ñuy bañ. Waaw, xëy toog daal la ñuy bañ, mais moom sant Yàlla daal.
Ok, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup, merci, merci.
Dénk sa moroom yi soxna yi nga xamante ne ji dañuy toog sa kër ga, defuñ comme yow daal.
Toogaay baaxul, ndax boo ci amul dara it am ci sa wér gu yaram, ndax nit ki loo boo jëmee mag, boo toogee da ngay gën a graissé, nga yëngatu. Boo yëngatoo, ah, Yàlla mën na laa may wér. Boo ci amee sa ñetti dërëm mu lew la doom, fenoo ko, sàccoo ko, njaaloo woo ko, danga koo liggéey, ñaq daan sa doole, nga dundalee sa njaboot, loolu rek la.
Gis nañ ba léegi ndaw yi dañuy xeeb métier bi nii ba mu leen di jaral ñuy jéem a jël mbëkk meeg loolu noonu.
Métier Métier jarul xeeb, métier lu mu ndaw ndaw jarul xeeb, ndax kenn ku ne fa si Yàlla jaarale sa wërsëg.
moom baax na.
Kenn xëyul rek toog ci bureau, ñëpp mënuñu toogandoo ci bureau yi. Ñii dañuy ne ci tool yi, ñii ne ci njaay mi, ñii ne ci yenu bi, ñii ne ci sareet yi, ñii ne ci leneen. Mais kenn du xeeb sa métier, métier kenn du ko xeeb, ndax mën ngaa xeeb métier, Yàlla def ci sa wërsëg nga am ci lu kowe sa njortu. Waaw, ndax ku weddi xool jàllu picc, jaay picc, waa mbay jaay picc la njëkkee te xoolali ko ci Yàlla defal. Moo tax métier jarta xeeb, métier jarta xeeb, bu kenn xeeb métier, nañ góorgóorlu daan doole takku moo gën mbëkk mi. Mbëkk mi moom bu dara jaru ko ci àddina. Boo dee am bëccëg 20 sax moo tane mbëkk mi, moo tane mbëkk mi, ndax di nga gis ndey gis baay, ndax géej amul bànqaas, géej amul bànqaas, wóorul. Xale yi daal li ma leen di digal mooy nañu toog fii daan doole. 100 000 yi ngay fayee pour ñu yóbbu la, 100 000 yooyu boo ko investir ci dëkk bii, boo ci liggéeyee di nga ci am weccat.
Est-ce que daal doole boobu mënees na kaa defee fii Sénégal nga yaakaar, yaay booy?
Ah, Sénégal métti na, ndax boo dëkkee ak ndey, dëkk ak baay, dëkk ak rak, dëkk ak mag, ah, boo wàccee 20 fekk fi soxla 100, fii daan doole métti na fi, waaye nag moo gën mbëkk mi.
Ah, mais kooku neex na de.
Ah.
Foofu neex na de.
Neexul de. Mbëkk mi neexul de. Yegg moo jafe.
Ah, yegg bi daal moom.
Yegg bi moo jafe. Yegg bi moo jafe. Dëkk bi man nga boo yeggee mu neex, waaye bala ngay yegg, yegg bi moo jar a sóoraale. Waaw, loolu rek la.
Kon yow jërëjëf yaay booy.
Waaw kay, jërëjëf.
Sëñ bi, tur beeg sant bi?
Basirou Ndoye, Baba Garage.
Basirou Ndoye.
Waaw.
Waaw, Basirou, yow gis nañ ne fii dafa mel ni da ngay raxas oto quoi.
Waaw, dañuy raxas oto, waaw.
Naka ngeen dundee métier bi fii yéen?
Ah, métier bi nekk ci rek, benn instant moom mooy loolu, benn instant moom sant Yàlla wér rek. Waaw, benn instant moom mu dox moom ba nga sant ba xam ne affaire moom dox na moom, benn instant moom mooy loolu, di nga toog ba xam ne moom mooy loolu daal. Mais lépp daal sant Yàlla bu baax moom.
Naka métier mbaa fii moom gars yi ñu ngi ñëw normal wala?
Waaw, léeg-léeg moom ñu wàcc si nice moom. Waaw, benn instant nag moom xam nga rek dëkk mooy loolu quoi, noonu lay demee.
Dañu dégg gars yi naan dëkk si dëkk bi, tekk si dëkk bi yomb. Est-ce que yéen di yaakaar ngeen fii nii ngeen fi liggéey ni mën ngeen see tekki normal?
Ah, am gëm-gëm rek, nekk si rek, waaw, bañ a tàyyi rek, yaa ma gën a xam. Waaw, am gëm-gëm bu baax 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 baax. Affaire yi moom foo nekk rek gëm sa bopp moom dina ñëw incha Allah. Waaw, dina métti torop nag benn instant ba nga xam ne moom mooy loolu quoi.
Yow lan ngay conseillé sa moroom yi nga naan dëkk fii, tekki si dëkk bi nekk mënul kay, loolu di conseillé?
Ah, métti na torop nag moom, métti na torop. Waaw, bay doog a door moom benn instant mooy loolu, doo am jàppale, yaa ma gën a xam, mais dangay boole lépp gëm Yàlla rek, xam ne moom affaire moom day métti torop, mais dina baax moom, billaahi.
Journée bi ñaata oto nga si mën a am?
Léeg-léeg moom dina ëpp ay 10, léeg-léeg moom dina dem ba ay 20 moom, mooy loolu benn instant moom, waaw.
Daa mel ni journée moo ngi dox des fois.
Waaw, benn instant mën nga xëy ba ngoon doo toog moom, dangay raxas rek. Waaw, benn instant nag.
Mais mbaa gars yi ñuy génne xaalis rek?
Waaw, gars yi dañ génne kay, dañuy génne nice kay.
Ah, ñuy génne nice.
Waaw, dañuy génne nice bu baax.
Looy ñaax gars yi nga xamante ni ñoom it dañu leen di doyadal? Am na ñoo xam des fois day ñëw di leen doyadal naan ah, seen liggéey nice. Est-ce que gars yi moom yow bokkoo si gars yi def yooyu noonu?
Non, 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 duñ def loolu ñun, mais benn instant nag moom nit romb la moom mooy loolu, tuutal la trop, waaye da ngay gëm Yàlla rek, xam ne affaire yi moom mooy loolu quoi, noonu la mën a demee. Waaw, bañ koo xeeb nag moom, sant Yàlla wér nag moom, heure bu ñu xëyee gën koo jàpp rek, xam ne moom la ñu Yàlla jox, ba leen di ñëwee ñu xam ne moom la ñu jox quoi.
Waaw, xeebuñu ko moom benn yoon, wax dëgg Yàlla, heure bu mu xëyee ñu ngi sant Yàlla wér. Waaw, wax gars yi ñu gën a jàpp rek, affaire moom mooy loolu, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Waaw, thank you.
Ci internet yi KS TV, lii la ñu leen indiloon ni ki tey jii nii. Dikkoon nañu ak yéen fii si Deux Voies yi, fekk fi gars yi nga xamante ne ji ñoo ngi fi liggéeyee, ñu ci mel ni sunu yaay yi, sunu grand frère yi, ñëpp seen liggéey wax nañu, jox nañu léegi ak raxas ba si raxaskatu oto yi sax waxtaan nañ seen ñoom wax nañu seen soxla, neex nañu lépp daal loo xam moom la ñuy dundee fii nii, ndaxte c'est pas de sous-métier daal. Ñëpp daal seen question yi bëri, lu ñuy gën a wax daal mooy métier bu ndaw daal amul, y a pas de sous-métier. Kon nag gars yi, loolu la lañ indi doon bis ni ko tey jii si reportage bu ñu leen doon defal si xeebu métier bi nga xamante ne ji lu ëpp si ndaw yi ñoo ngi koy def. Kon nag dijee ba beneen yoon.